Yor yor dëgg yoo xamante ne kii di Elimaanu jëwriñ yi ay jamono, tey jii mu nekk njiitu pencum ndaw réew bu Sénégal, wax na ko. Nee na amul chèque blanc boo xam ne jox na ko gouvernement bu Sénégal, rawatina ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi. La mu jàpp rek moom Ousmane Sonko moom mooy ginnaaw benn weer ginnaaw bi nga xam ne tabb nañu ko, matu ko sax ci boppu réew pencum ndaw réew bu Sénégal, yëkkati na ay kaddu nag ñëw ci li nga xamante ne kon moom moo tax ba moom ak Bassirou Diomaye Faye àndatuñu. Wax na it li nga xam ne moom moo jëm ci ay nguur yoo xamante ne pouvoir lañu di pouvoir bii di exécutif ak pouvoir législatif, nañu mën a fexe ba mu ami équilibre. Ñëw na wax ci ne moom joxul chèque blanc, maanaam jëlul rek mbir yi lu exécutif def mu ne waaw dëgg la, lu ñu wax mu ne dëgg la. Jàpp ne ne pencum ndaw réew bu Sénégal gardien la ci calendrier républicain, dafa war di saytu, di xool te di jëf ay def li nga xamante ne moom moo jëm ci mbirum Sénégal. Lu jëm ci wàllu ko bor bi nga xam ne dañu ko dippee dette odieuse, te daanaka mu jàkkaarloog taskatu xabaar yu RFI ñu daal di koy xamel. Jàpp na ne lu jëm ci wàllu ko Occident la ñuy def mooy diggée ne fii la ñuy aw wala du ñu fi aw. Moom li mu gis moom mooy rek lu jëm ci wàllu législatif bi di pencum ndaw réew bu Sénégal, dana fexe ba loolu yëpp mu dindi ko ci lu ñeel ci yorin bi fii ci réewu Sénégal. Beneen quotidien boo xam ne ñëw na tey wax ci plan de redressement économique bi nga xam ne war naa am. Jàpp na ne Sénégal mel na ne sax l'État du Sénégal, maanaam nguurug Sénégal, gaawantuwul, baralul tànkam, baralul it li nga xam ne moom mooy ay jéegoom. 57 milliards yoo xamante ne amal nañu ko ci benn trimestre bi, lu toll daanaka ci 94 milliards yu tegal 800 millions. Mobile money ak jeu de hasard yi nga xamante ne it moom moo fexe ba mel ne lu indi Sénégal ci wàllu investissement, toll na ci 3 milliards yoo xamante ne def nañ ko ci lenn li jëm ci sunu kaaraange biir réew bu Sénégal. Ousmane Sonko rétropédale, loolu le Point Actu daal di fësal tey ci wàllu ko bor bi nga xamante ne dañu ko dippee bor bu ñuy nëbb. Moom Point Actu nee na ki jiite pencum ndaw réew bu Sénégal, bi ñu ko laajee ci janoo ak sunu naataango yu RFI ak France 24, nee na bi muy wax bor bi de daf doon wax rek parce que njiitu parti politique la bu doon joxe ab xalaatam. Barthélémy Dias, Adouma Sow, kenn ku ci nekk nag jóg nga yëy yàbbi ci génn ko nga xam ne Ousmane Sonko génn na ko ci sunu naataango yu rajo France Internationale ak France 24. Amidou Anne, APR la bokk, nee na ki nga xam ne moo waxoon mbirum dette cachée moom moo ñëw wax leneen lu bokkul ak la nga xam ne moom la waxoon. Sud Quotidien ñëw na ci proposition de loi bi nga xam ne juboo amu ci. Jàpp ne ne majorité bi mel na ne sax kuy fësal ñàkk juboo ak li mu gis ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu ko loi boobu. Dérive institutionnelle moom la ko ki nga xamante ne moom mooy Doudou Wade dippee. Ki nga xam ne mooy Maurice Soudieck Dione, analyste politique la nag, moom ma ngay dànkaafu. Beneen quotidien de l'Observateur fa mu ñëw mooy France Sénégal, match bu am solo boo xam ne dañu ko amal tey jii ci MetLife Stadium, bu 19h jotee lay doon. Noppi nañu ngir jàkkaarloo ak France. Loolu mooy kaddu yi nga xam ne jóge na ci kaddi Kalidou Koulibaly. État de forme am nee na jaar na yoon, ndax ginnaaw bi nga xam ne préparateur physique am dalal na xalam. Pape Thiaw nee na lu jëm ci wàllu ko match bi tey jii, Sénégal dinañu gis match bu am solo. 24 at ginnaaw bi nga xamante ne kon Sénégal jàkkaarloo woon na ak réewu France. Ferdinand Coly, Alassane Ndour, ñoom ñëpp ñu ngi fàttelu atum 2002, di wax it naka la Sénégal war a jàkkaarloo tey ci match bi muy amal ak réew bu France. Libération moom dafa ñëwaat ci mbirum Ndiaga Seck. Mbirum Ndiaga Seck, Cheikh styliste la moom nag. Lu jëm ci wàllu rabatteur, bu ñu waxee rabatteur mooy koo xamante ne moom mooy daanaka dox mbiri ci diggante yi, rabatteur des tailles fines. Li ko soxal dëgg bokk na ca ñi nga xamante ne rëyuñu lool, dañuy faral di tuuti. Moom ci ñooñu la ko Yàlla xiir, wala bokk ci la ko ay mbiram xiir. Moom nag boutique Cheikh styliste la yor, ab tailleur la, Cheikh Niass lay wuyoo. Nee na am na séq na ak Ndiaga Seck, jox na ko ay photo ay góor yoo xamante ne seen yaram dafa tuuti, maanaam réyuñu lool, ngir rek mu fexe nu mu leen branché. Bi mu leen branché nag, Ndiaga Seck moom moomu daanaka bokk ci réseau bi. Boutiquier Modou Silla moom tamit wax na ay tur ginnaaw bi nga xamante ne déglu nañu ko ñoom enquêteurs yi, ci ab message boo xamante ne it wax na ko moom ak Ibrahima Dieye di ab médecin. Ndiaga Seck nee na moom lu jëm ci wàllu ko relation taluma, relation bu sérieux taluma ko, maanaam relation boo xam ne foo képp lay doon, dañuy gisee la ñu war a def ñu def ko, buñ ca paree noppi nañu ca. Ñoom ñooñu ñëpp nag juróom-benn lañu. Daanaka fi mu toll nii yegg si nañu ci ñi nga xamante ne tëkk nañu leen loxo, nëbb nañu leen jant bi ci mbirum borom ñaari tur yi, lu toll ci 32. Loolu Libération moom moo ñu ko daal di xamal ci xëtam bu njëkk. Beneen quotidien moom mooy Point Actu Sport. Match bi bokkul ak match yi doon am.
Match la ngir confirmer, match la ngir waral la nga xamante ne moom la ñu am ci ay ambition. Loolu Pape Thiaw moom moo ko daal di xamle, moom mooy entraîneur équipe nationale bu Sénégal. Le Point nee na sunu gaynde yi ñu ngi jàkkaarloo ak bleu yi ngir rek dugg bu am solo boo xamante ne dafay des ci xët bu histoire bu réew bu Sénégal. Record nee na sunu gaynde yi dañuy bindaat histoire nañu ko bindee woon ci atum 2002. Walf Quotidien moom ci politique la ñëw, dette cachée, restructuration ci wàllu bor bi. Ousmane Sonko la mu yebbi ca la nga xamante ne moom la wax, nee na dafa mel ne rek dañoo bëgg a dugg ci ay conditions wala boog position yoo xamante ne dañ ciy tënk, du ñu bouger, du ñu demee wet, mel ne ku ci taxaw rek. Loolu moom jàppul ne noonu la war a mel. Li mu gis moom mooy Sénégal waruñu am ay position yu figé ci lu jëm ci wàllu restructuration bu bor bi. Lu jëm ci dette cachée bi nag, nee na amul woon levier yi mu waroon am yépp jamono ja nga xam ne moom moo koy wax. Loolu moom moo fës ci xët bu njëkk bu Walf Quotidien. Rewmi Sport, bis repetita, wàllu tàggat yaram, 24 at ginnaaw ba nga xamante ne Pape Thiaw moom ci boppam joueur la woon ci équipe nationale bu Sénégal bi ñuy jàkkaarloo ak réew bu France atum 2002, ma nga toogoon ci banc bi. Bi yoon ci banc bi lay toog, waaye mooy entraîner équipe nationale bu Sénégal, wax leen fa ñu war a aw ngir daan équipe bu France. Le Soleil nee na moom lu jëm ci ginaar, tey jii moom moo war a nekk reeru réew bu Sénégal, reeru équipe nationale bu Sénégal foofa ci stade ba ñu koy amal ci États-Unis, match boo xam ne 19h lay am ci temps universel. Ginnaaw bi nga xam ne nag waxtaan nañu ak Jired Clotilde Coly, moom mooy jëruñ juñ dénk wàllu ko tàggat yaram ak wàllu ndaw yi, nee na France naam équipe bu ndaw la, waaye Sénégal moom saa bu nu ko soxlaa dina wuyu, te la ñu koy laaj danañu ko jox ba mu mat sëkk. Gaynde yi nañu yuuxu, gaynde yi daanaka nañu réjouir ngir histoire. Loolu moom la Laas xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Sénégal, réew bu France, match bu am solo boo xamante ne ñu ngi koy xaar. Lu jëm ci wàllug xët bu njëkk ba tey bu Laas, ñëw na ci mbiri Ousmane Sonko la mu jàkkaarloo wax ko ak taskatu xabaar yu RFI ak France 24, trahison, maanaam wor wu Jomaay, dàq élection locale. Lu jëm ci wàllu ko bor bi, Ousmane Sonko wax na lépp. Réew mi Quotidien ñëw ba tey ci waxtaan woowu nga xam ne Ousmane Sonko amaloon na ko. Nee na lu jëm ci wàllu ko Ousmane Sonko génn na, wax na lu bari ci la nga xamante ne moom la waroon wax ci wàllu ko politique. Moom sax dafa jàpp ne beneen personnage politique boo xamante ne tey moom la ñu am ngir rek muy wax ak kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko ci jano boobu mu amoon ak taskatu xibaar yi. Tàggat yaram la ñu ñëwaat ba tey, 24 at ginnaaw la ñu defoon ca Séoul, ca Corée la woon. Gaynde yi bi yoon it dañoo bëgg a yëy li nga xam ne moom mooy maanaam sàqami suqi saaf gaynde yi nga xam ginaar yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réewu France, ndax gaynde moom bu duggee ci àll lu mu fa fekk daf koy daal di faat. Loolu la Populaire xamle bésuk tey ji ci xëtam bu njëkk. Les Échos ñëw na ci rapport trimestriel exécution budgétaire bu 30 fan ci weeru mars 2026. Nee na plan de redressement économique social dafa bette, li ci am daanaka kenn xamul lu mu doon. Loolu la ñu fësal. Wax nañ ci tàggat yaram, France Sénégal tey jii lay am ci stade ba nga xam ne mooy MetLife, 24 at ginnaaw Sénégal la mu defoon ca Séoul nekk ca Corée. Gaynde bi yoon dañoo bëgg suqi sàqami saaf li nga xam ne moom mooy ginaar yi. Loolu la ñu xam ne Source A ñëw na ci ñeenti nit yu ñàkk seen ko bakkan, ay nit yoo xam ne am nañu gaañu gaañu. Gaañu gaañu yi nag bari na. Loolu ma nga am ca bâtiment boo xam ne dafa daanu Ndar Géej la, quartier ba ma nga tudd Pikine. Kon foofu loolu la ñu xëyee di tiis ak naqar woo xam ne am na ci Ndar Géej. Gaynde yi kon noppi nañu ngir rek jàkkaarloo ak réew bu France. Loolu it la fësal. Kon gaynde yu Sénégal yi dinañu jàkkaarloo ak réew bi France, moo gën a fës ci quotidien yu tey. Loolu it moo gën a fës daanaka ci xët yépp. Bu weesoo loolu, lu jëm ci wàllu Ousmane Sonko génn ba nga xam ne génn na ko ak sunu naataango yu rajo France Internationale, interview ba mu def ak ñoom, waaye la mu def it ak interview ak sunu naataango bu France 24 fës na lool ci xibaar yi ba ci wàllu koom ak plan de redressement économique ak social. Kon xibaar yi daanaka buur na. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci li ngeen ko taw teewloo di ko déglu bu 8 waxtu jotee ak léegi. Ñu leen di jox nag dig daje nes kiis, ñu ñëw ak yéen ngir commenter li ñeel wàllug li gën a fës ci xibaar yi tey ci une quotidien yi tey. Maa ngi ci ak Al Amine Senghor. Jaa ngeen jëf. Nes kiis ñu daal di doraat ci ñeenteelu partie, mooy partie bu mujj ci seen matinal bu Solo Média. Solo Média Group.